Waaw, bismillah. Waaw, ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi nii ci biir jumaa ji, ci njàngum kaamil bi nga xamante ni baax nañ ko amal bu set, baax nañ ko amal aljuma ak alxames bi lépp, ñu koy jàngal Sëñ Modou Fadiama. Ñu ngi nii. Waaw, mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla ay taxawaay am solo lañu fi gis. Ñu xam ne sëñ Modou moom Baye Thierno ak sëñ dëkk moom Baye Cheikh Ndiobo, ñoom ñëpp ñu ngi toog, xale yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla mu nekk lu am solo loo xamante ni Kër Niang TV moom bu soobee Yàlla lépp lu ngeen soxal ci wàllu Kër Niang rek dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla ànd ko ak yéen. Waaw, kii ngeen gis na mooy sëñ Cheikhouna Niang moom Baye Thierno, moom moo jiite kaamil bi. Voilà, sëñ Cheikhouna, xam naa ñu ngi tuub rek, bëgguñoo dagg njàng mi sax, waaye nga sànni quelques kàddu rek ci Kër Niang TV gi nga xamante ni ubbi nañ ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp te di ci kontaan lool, te mu doon loo xam ne lu am solo la, di ñaan Yàlla jëmale ko kanam. Waaw, ñun nag ñoo ngi nekk fii ci barabu Sëñ Modou Fadiama bi, yor ko di fi liggéey Sëñ Modou Fadiama ci alxuraan bi suba yeeg ngoon yi. Waaw, loolu daal mooy suñu liggéey ñun. Jërëjëf, wasalaam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Waaw, ki ngeen gis moo toog mooy Sëñ Mbàkke Fadiama, moom ki nga xam ne ci kaamil bi ak ñëpp ñu ngi nii taalibe Sëñ Modou Fadiama.